له في هتاب الجسم تكرار لأنه للهدى والنور جرار. يلوم جسمي دهبا في الجلوس بلا حلم ولا حمل والنفس خرار.
ما زال للخير يدعو ويكسبه ولسهادات دهبا وخرار.
يلوم وهو في غير وفي كبل بإذن ربي والمبوس.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe bi, ñu ngi fi daje ñëpp di leen jaajëfal, jaajëfal ànd. Waaye tey jii ñëw fii ci màggalu kër Serigne Maloum Diaw fii Touba Kaolack. Tey bu ñu ñëwee fii ci waañ wi di laaj mbir mi ki nga xam ni mooy suñu baay, Baye Modou Diop, ñu jëriñ ji yàgg ci daara ji, biñ juddoo fi lañ ko fekk mu yor daara ji. Sëñ denda mu suñu baay Mouhamadou Diop moo yoroon waañ wi depuis ba mu fi jamono sëñ Cheikh Diaw ba jamono ji mu demat ñun xale yi suñu borom dimbale ñu dox ba liggéey bi am barke, mu ñu awu ko ànd sama jëriñ sëñ Papa Diallo nekk sama ndeyjoor, nekk jëriñ joo xam ne mbooleem xéwal yi ñu séddale moo ko war a partage, moo war a xam fi mën a jëm, mooy bind yor kayam di wër ba kenn ku nekk fa nga war a nga toog fa. Bu fa jigee Cheikh Moustapha mi nga xam ni ne suñu dend Baye Modou Diop, moom sëñ bi ñëwee jëm ci nag yi, daanaka moom moo koy taxaw bu ñu ko defaree ba noppi. Ñaari sax léeg-léeg sax bu affaire xawee yeex sax moo koy fees ngir lépp rek jàpp bis bi nga xam ne bis sëñ Maloum Diaw bi. Ki nga xam ne mooy suñu Baye mu Diop nag moom suñu borom lépp moo ngi ci teete, moo waral kon bu ñu taxawee fii tey ginnaaw Yàlla ak sëñ Touba, moom mi moo tax tey jii ñu taxaw ci liggéey sëriñ Maloum Diaw bi. Kon jox ay kàddu yi mu ci yëkkati rek ñu xam ne suñu Baye mu Diop, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Yéen ñi fi bokk tase yëpp ci bisu sëñ Maloum Diaw bii, maa ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen di xamal ne de waañ wii de sëñ Cheikh Diaw moo ko joxoon, ma ànd si ak sëñ Modou Mbacke Diaw yor ko ba Yàlla def ma am sama njaboot ju ma si man fuuf, man ma fi suuf, man ma fi loof, mu ñii ma seqal, ñii ma nekkal, ñii mu lim seeni tur. Ñoo ma man li ma fi doon def lépp, bu dee benn laa fi doon def, def nañ fi fukk ak jigéen ñi. Di sant Yaama Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñ la ak mboolem ñi fi bokk nekkal, jigéen ñi, góor ñi ñëpp. Di sant képp ku fi taxaw, muy góor, muy jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi leen di xamal nag bis bii, bisu waay bëgg ci lu baax rek na ko fas, ndax borom li bis bi de liggéeyal na ko sëñ Bamba. Sëñ Maloum Diaw de fekk na sëñ Cheikh, sëñ Touba Gànnaar juróom-ñaari yoon ba mu tuddee ko Maloum, yéen ko duyal ko ba mu fees dell. Kon bisu sëñ Maloum Diaw bii ak sëñ Cheikh Diaw ak sëñ Talla Diaw, lu si waay fas ci lu baax rek danga ko am. Yàlla na la Yàlla nangu ku si fas lu baax ak bëgg ba defee lu baax, yàlla na ko Yàlla nangu ak sëñ Touba. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, te maa ngi sàkku ci yéen ñi fi taw ñëpp, ñi fi tasee ñëpp, nan ñaanal sëñ Modou Mbacke Diaw, Yàlla guddal fanam lool te wéral ko te barkeel ko ak njabootam ak ñim àndal ñëpp ak taalibi sëñ Touba yëpp ak jullit yëpp itam, Yàlla guddal seen fan, wéral leen.
Jërëjëf. Kon kooku mooy suñu Baye Modou Diop. Bu ko defee ñu bàyyi xel it suñ soxna yi nga xam ni ñoo dëkk ci dëkk bi, ñëpp bàyyi ko ci gox yi fasante ko ñëw ngir fas yéene taas ci barke sëñ Maloum Diaw moo leen andi woon ngir bëgg ñu jàpp ci liggéey bi. Muy kon ñu ngi dend ak ku ñuy wax Moustapha bi nga xam ni moom ñaari taalibe ci kër gi ba noppi nag sëñ bi di ko dénk ñu jëm ci wàllu gàtt yi ci ëpp moo ko daan taxawu ba am ñeneen ñu ko ci aw. Sëñ Moustapha, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaw, ñun nag ay donga lañ rek. Waaw, xañ na suñ maaqam sax àggul foofu, waaye ñun dañoo jël lépp rek teg ko suñuy loxo. Donc ne lot nañ ci sax. Duñ def looy lu may jéem ko ak suñ kemtulaay kattan, te xam ne mënuñ ko, lot nañ ci lool, waaye dañ koy jéem ngir Yàlla jëmi sëñ Touba ak sëñ Modou Mbacke Diaw bi nga xam mooy suñ wasila. Di ñaan Yàlla sama borom saxal ko fi tam ànd ak wér ak mboolem mbang yu baax yi nekk maalum yëpp. Baye Lamine Gueye imaam ak ñu fi nekk ñëpp, ñu ngi ñaan sama borom yàggal leen fi lool te ñu ànd ak wér ak taaliba yi, ñoom sëñ Koddeek, ñoom Alaaji Sekk ak sama gars yi ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal saa borom yokk xéewal yi, yokk wërsëg bi bañ am lu ñu mën a liggéey sëriñ Touba ci barke sëñ Touba.
Mu des benn jëwriñ boo xam ne daanaka ñaar suñuy lim bëgg ak sëriñ bi ak gëm-gëmu pas-pasam sëriñ bee tax ñaari bu ñuy lim sax bari dañ koy xaw a fàtte. Moom moo ne ca baas bee ñu ko sëñ Alaaji Sekk. Ginnaaw Yàlla fi ma taxaw tey ji daanaka bu ma taxawee fii moom laa fi taxawal, ndax moo ne woon jëwriñ joo xam ni li ñu toppatoo lépp ma ko daan toppatoo.
Suñ borom dogal nag ak wéer di tànk xaw kaa jàpp, ñu ñaan Yàlla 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 saafara te yëkkati ko, tax tey jii mu jël lépp teg sama loxo, ma ànd ak sama baay yi ak sama mbokk taalibe yi. Waa waañ waa ngi nii, soxna yaa ngi nii, am na suñ mbokk taalibe yoo xam ni ay muuma lañ. Chaque année day ñëw Porokhane, ñu nekk benn daayira ba am doole lool, ñoo nekk sa ginnaaw ne sol yor seen togg bon sa yoon tamit jëm fa àgg, ñu taxaw fa def benn interview boo xam ne ñoom dina xam ne ñii liggéey Sëñ Tuubaa bi kenn ku ne mi ngi ci. Ñu ngi sant mbooloo mi fi teew ñëpp di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ñu dellu si waañ ba tey, nekk nit ñu baax ñu gore, di ñoo xam ne suñu borom dafa def ñoo wax, waaye ñi am doole lan ne ci biir Kaolack yi, nekk Thiès, ña Dakar, nekk mbooloo mu bari lool. Chaque année dañuy ñëw Porokhane, dafa liggéey ci ayib lool. Màggal gi nag bu ko Sëñ Modou Mbacke Diaw wootee ba jox leen ay leetar, am ñu jugee kenn ku ne jugee benn région, ñu ñëw ñu boole ànd ñëw fii ngir jëmmal liggéey Sëñ Modou Mbacke Diaw bi nga xam ni moom lay def fii ci Kaolack. Kii yi nga xam ni suñ borom dogal na ni mu ma la, waaye xaw naa lu ba xaw naa tane tuuti ci mën a wax, donte ñaari kàddu la ci sànni sax, mu dimbalee ñu ko ñu sànni ko ci ngir ñoom dañoo ñëw jël mbana yi bari togg ngir barkeelu ci bis bi, moo leen tax ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ko ak ñun. Chaque année nii lañ koy doxalee. Kon soxna Awa, ñu ngi sàkku ay kàddu yu si mën a yëkkati rek si mbokk taalibe yi.
Asalaamaaleykum. Moom yëpp ñu kontaan, jàmbaar nañ ci liggéey bi torop, ñu ngi liggéey, ñu ngi togg def yëpp. Fukk at ñu ngi ci jàng bokkaar bi, ñu ngi góorgóorlu ci liggéey bi, ci paa bi. Waaw, paa bi moo ci teef, il faut ñu tukkaree ko tuuti. Waaw, ñu ngi togg pour paa bi, moo tax ñu def li yëpp. Fii ba déwén dinañ def lu ëpp lii bu baax, waaye Yàlla baax na. Ñun suñ forme tour bi, tour forme yi ñu def muuma yi bokkaar at fii déwén jàmm ñu def li nga ëpp lii ba déwén ñu mu gën a fort bi. Fii bañ dañ dem ba màggat ñu ngi fii, ñëpp kontaan nañ, tan xol sedd, bëgg nañ paa bi torop, ndax paa bi jàpp muuma yi pour dimbale ñu ci lii, ndax Yàlla baax na. Mu ne muuma yëpp kontaan nañ torop, yëpp kontaan nañ, lu mu mën a def yëpp baax na. Waaw, suñu xol sedd na loolu. Waaw.
Aka dégg sa kàddu googu sa jëwriñ nee na ñoom moom yëpp kontaan nañ, seen xol sedd na guy, ndax bu ñu fi ñëwee sëñ Modou Mbacke Diaw moo tax ñu ñëw fi. Kon ñu ne ñoom te ñu ñaan Yàlla déwén mbooloo mi gën a yokk, ëpp mbooloo mi ànd na ñëw ànd moom liggéey bi ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Man soxna Fatou Dia maay wax ak yéen, di rekk sëñ Modou Mbacke, di sos rekk ci moom, di ko ñaanal kàttan gi mu man bay def li muy def. At mu ko def rek bu déwénee yàlla na ñaar, yàlla na fukkam di ko def. Tey nag dañoo am tiis su metti, moo tax suñu màggal gi wax dëgg Yàlla neex na lool de, dara du ko yàq. Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye nag suñ sañoon suñu rakk ji nekk ci ñun, ah ba waaye fi mu ne kenn mu tax ndax xol bu tàng daal, ndax yëf yi dafa doy waar lool te gaaw. Waaye nag suñu màggal gi daal ñu ngi ñaanal kàttan sëñ Modou Mbacke Diaw, na ko sa lool lool, sët yi fi ne dund ba ma nangu màggal gi mbubu rek toog di leen xool ci daje sëñ Fallu. Di ñaanal sëñ Tafa Jaw mi doomam ak doom jëje taawa ba ca caat ma, yal na Yàlla defal jàmm boo xam ne foo toll yaa ngi mën def màggal sëñ gi. Suñ màggal gi ñor nañu, ñor na sët yi. Te sëñ Modou Mbacke mi ko def ba dekkal ko, yal na ko sama borom yëkkati ca kaw, mboolem li mu wut sëñ Muntaxa yal na ko am. Dara ji ci kër Maalum Jaw gi yal na ko boole ci loxo sëñ Modou Mbacke. Sëñ Mbacke de yaakaar naa ne ñun ñi mu bokk benn baay amul kenn ku ci réccu, kenn kuy dox mu yàgg nga ne sëñ Modou Mbacke de waruma woon a bokk ak moom, déedéet amul, ndax tiitar bu rëy la. Ñun ñuy dem ci àll bi nag ñoo ci raw, ndax foo dem rek ba ne sëñ Modou Mbacke laa bokkal ndey rek wala nga bokk ak moom, da nga toog, da nga añ, da nga rek. Kon nag ku am daraja jooju nga bokk ak moom, xam nga ne Yàlla fàttewu la. Kon nag ñi ngi ñaan ci daraja Yàlla ak yonent bi baaxu sëñ Maalum Jaw gi, sëñ Modou Mbacke Yàlla bu ko Yàlla fàtte, sëñ Mountakha Mbacke Yàlla bu ko fàtte. Jërë ngeen jëf.
Lu mu yóotu rek yal na ko jàpp ci ba kàttanu borom Touba. Sant naa ko, gërëm naa ko, sant naa ñëpp, sant Naa ñëpp, bàyyiwuma kenn ku lim juum, waaye sant naa ñëpp rek. Yal na leen Yàlla dolli fan wu gudd ak wér gu yaram ci barke borom Touba. Sant naa ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokk yi, bokki jullit yi, bokki taalibe yi Serigne Touba yi. Ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba bu baax. Sant gi ñuy sant Serigne Touba, ñoo ngi ciy dolli di ci sant suñu borom même mi nga xam ni danoo boole ak Serigne Touba. Di sant suñu ñaari waajur yi, di santit man sëñ Ndongo Caam xasida sama borom kër, ndax Yàlla da koo boole ak sëñ Modou Mbacke Diaw, boole woon seen ñaari waajur ba nëgëni cër ba mu joxe woon ci kër gi ba nëgëni wàññiwu ko, da koo yokk. Mu dina liggéeyloo nag ci yoonu sëriñ bi. Lépp lu mu la liggéeyloo ci yoonu sëriñ bi rek mooy yoonu Yàlla suñ borom. Te jamono jii képp ku lay liggéeyloo ci yoonu Yàlla bëgg na la, ndax jamono ji tar na. Sëñ bi saa yu xëyee dina boole alalam ak woyofam ak jikkoom ju rafet, jàpp ci sunu loxo yi rek detam ñu ci sëriñ bi. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa taxawaayam yal na yàgg, sunu taxawaay yàgg, ñu ànd koog moom ci barkeb sëñ Maalum Jaw maamam. Bis bii muy defal maamam, ñu ngi ñaan Yàlla dem ba ay sëtaatam di ko def ci barkeb sëñ Tuubaa. Waaw, bu dee Poroxaan ñoo ngi moom nii, bu dee Tuubaa Mbàkke ñoo ngi moom nii, bu dee feneen ñoo ngi moom nii. Kon jërëjëf Jaw, yal na Yàlla guddal aw fanam. Di sant sëñ Tuubaa Jaw, sëñ Tuubaa Jaw maa ngi koy sant, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan taxawaayam yàgg, ndax lépp Jaw moom la, lépp Jaw moom la. Moo futti ku topp rakkam, boole nu nun ñëpp, lu ma am ci wërsëgam bokk na ko nit ñi. Kon jërëjëf Jaw, yal na Yàlla guddal fanam, jërëjëf. Di sant soxna Yaama Njaay sama xalifa, waaw, di ñaanal jëwriñ ja jiitu di soxna Fatou Touré, yal na ndekkee àjjana, yal na àjjana di këram ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Guddalu fanam. Defalu ko boppam, ñun ñëpp la ko defal. Man de bëgg naa ko lool, waaye sëñ Touba tax ma bëgg ko. Giñ naa ko sëñ Touba, sëñ Touba moo tax ma bëgg Modou Mbacke. Duma ko diis mukk sama soxla, nee naa ko doo ma gën a muus. Man loo am sëñ Touba nga ko yéene, man lu ma am sëñ Touba laa ko yéene.
Bi mooy ñaata yoon nga fiy ñëw si màggal gi?
Toujours saa yu jotee, saa yu koy def ma ñëw fi, lu ma am indi te soxla.
Ba tey rek ñu ngi wéy di ànd ak ki nga xam ne si moom moo di El Hadji Seck, di taalibe si kër gi, tey daal di nekk doom ci kër gi. Ba tey rek ngeen ànd ak seen télévision bii di nga xam ne si moom moo di Mawahibou TV, ñu ànd ak Serigne El Hadji Seck, bëgg kaa laaj lan moo nekk liggéeyam ak moom tamit lan moo nekk tamit ay bëgg-bëggam, li nga xam si tamit moom mooy bëgg-bëgg waa kër Serigne Maloum Diaw, ak tamit di jéem a introsé, di jéem a laaj ki nga xam si moom moo di Serigne El Hadji Seck naka la gisee liggéey bi ak yan bi ak sas bi.
Waaw, ñu ngi ziar Sëñ Bass, ñu ngi ziar ñëpp, mbokk taalibe yëpp, ñu ngi ziar si ñëpp, ñu ngi nuyu waa Kër Maalum yëpp. Wax dëgg Yàlla moom fii amuñu benn benn jafe-jafe. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla sëñ moom léppam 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 mën na. Waaw, dafa jël waañ wi teg ko sama loxo, te tamit am na loo xamante ne ñi ma seqal koñ bi ak xale yi ñoom daanaka ñoo jël lépp. Gisoo man fi ma fekk daan def ma dara, lépp xale yi ñoom ñoo koy def. Waaw, lépp ñoo koy def. Wax dëgg Yàlla moom macha Allah, moom ñu ngi sant sëñ Modou Mbacke Diaw, ñu ngi koy ñaanal wér, mu am gudd fan wér ba ay màggali màggal ñu koy teewee. Waaw, wax dëgg Yàlla moom màggal gi moom neex na trop. Waaw.
Alaaji, naka nga gisee liggéey bi, ndaxte jamono yi mel nii bu ñu fa tollee liggéey bi dina xaw a tar lool ak bëgg-bëgg yi wute yi ak li nga xam si tamit moom moo di tàngaay bi, naka nga dundee liggéey bi metti nii?
Waaw, non, borom bis bi moo ko laaj. Borom bis bi moom su doon taw ay xal sax nit ñi dina ñëw si bisam. Na sëñ Modou Mbacke Diaw moom wax dëgg Yàlla moom léppam du sooxe, ndax moom ñëpp la yéene. Waaw, fii Kaolack ñëpp, Sénégal ñëpp la yéene, moo tax bisam du mus a sooxe. Waaw.
Liggéey bi bëggoon nañoo xam ba xam yow kese la wala dafa am ñeneen ñi nga xam si dañ kaa bokkal.
Fii Kër Maalum li muy doxee mbooloo la, ñëpp ànd doon benn. Xale yi koñ bi ñëpp ak daayira yi ñëpp dañuy takku liggéey, amul ñun man defatuma dara. Xale koñ bi daanaka ñoo def lépp, lépp ñoo koy def. Waaw, yëpp ñoo koy def. Man su ma ñëwee danaa ma toogal, ñi ñooy def lépp. Léegi fi laay toog, su ñëwee may surveiller, lu dëng ma jubanti. Waaw.
Jërëjëf Alaaji. Ba tey rek ñu ngi dend ak suñu mbokku taalibe bi nga xam ne si tamit jaar su nekk tamit yéen a ngi wéy di bàyyi xel bu baax a baax seen site télévision bi di Mawahibou TV. Ba tey rek sëriñ bi, ñu lay laaj tur bi naka la ak ginnaaw ba présenté ba pare tamit lan nga xalaat si liggéey bi am solo bi nga xam si ñoo ngi koy liggéey fii.
Tur bi Lamp Fall la, waaye ñi ngi rafetlu bu baax liggéey bi, di rafetlu lool sëñ Modou Mbacke Diaw ni mu taxawee si koñ bi, ndax ay waajuram ñoo ko taxaw woon yàgg na, te.
Te boobaak léegi yàqu ci dara, day gën di defar rek. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Te tamit koñ bi moom ñun ñëpp benn lañ. Waaw, mooy kilifa koñ bi nag, mooy kilifa daara ji daal, moo yor lépp. Waaye daal rafet nañ, am nañ njort ci moom lool daal. Di ñaan nag mu gudd fan lool, yàgg fi lool suñ kanam, yàgg jiite njaboot gi. Waaw, ñu ngi koy rafetlu lool daal, wax dëgg Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu noppee si moom rek, dañuy ñëw seeti ki nga xam si tamit moom moo di Yaadi, nekk Baye Fall ci kër gi, nekk taalibe si kër gi, tamit nekk lépp si kër gi. Ginnaaw bu ñu joxee micro bi nga xam si moom moo di Mouwahiboou TV, Serigne Yadi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi leen di delloo ziar, ay ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ak ñëpp ñoo nga xamante ni ñoo ñëw ci bis bu tedd bii. Leen ñaanal suñu borom may leen kattan ak wér. Képp ku fi indaale ak tawat, suñu borom saafara ko. Képp koo xamante ni indaale nga fi jafe-jafe, suñu borom saafara ko. Te ñoo ngi dolli di sant suñu sang bu tedd gi di Seex Moodu Mbakke Jaw, ñaana ko suñu borom yàggal taxawaayam lool, dolli kattanam ak wéram ba li mébétal liggéeyal maamam ji Sëriñ Basiiru, maamam sëñ maam Maalum Jaw, di jaare ko ci Sëriñ Basiiru. Yàlla na ko suñu borom defal lu kawe njortam ci darajay Seexuna Ahmadul Xadim. Loolu laa ci amoon lu ma ciy wax. Naa ma bàyyi la ak soxna moom mi nga xamante ni mooy waajur ci kër gi, doon suñu lépp, mu matale wax ji.
Soxna Momy Diaw di doom si kër gi, di mag si kër gi, di yaay si kër gi, di lépp si kër gi. Soxna Momy, tey gis nañ ne bis bu am solo bi yaa ngi bàyyi ko ci diwaanu Touba Mbacké, ñëw fii ne ngir jëmmal li nga xam si moom mooy bésu Serigne Maloum Diaw bi. Ginnaaw bu ñu la nuyee bu bare, ziar la bu baax a baax. Soxna Momy, salaamaaleykum.
Waaw, baax na, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di sant bu baax sama ñaari waajur, di ñaan ñu xippee àjjana, di ñaanal sëñ Modou Mbacke Diaw, suñu xalifa bii nga xam ne mooy sagub kër gi. Sëñ Modou mooy sagub kër gi, desewut puso bi mu réer, uuf na njaboot gi, uuf na tareexe bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk fanam, mu màggal ko at yu bari. Maa ngi koy ñaanal lu bare bari, sëñ Modou Mbacke Diaw, kontaan ci moom.
Tey soxna nga nekk ci waañ bi, maa ngi lay gis boobu léegi tamit yaa ngi nekk ci waañ bi di nekk ci liggéey bi. Tey lan ngay wax sa morom soxna yi nga xam si dañoo ñëw si bis bi?
Xanaa ñu góorgóorlu rek, takk seen ndigg, liggéeyal Sëriñ Touba, te xam ne sëñ bi moom kenn la. Ndax sëñ Maalum Diaw mi am na sens wujji ca woote ba, woote bi mu wujji woon moo waral li lépp. Ñu takk si ndigg rek, fas yéene liggéey sëñ Touba, te xam ne moom rek moo fi nekk. Sant rek.
Jërëjëf soxna Momy.
Jërëjëf.
وهب لي يا دهر بالمختار ثم بهم الله خالد ما لدر جرار.